Salaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu àq te di leen baal. Tey nag di bisub Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, 3 fan ci weeru février 2024, ñu nekk fii nga xam ne nekkoon nañ fi daaw ci waañ wi, muy bisu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ne taxawoon nañ fi daaw ak organisateur bi. Ren ñu taxawaat ak moom. Tey nag ñu ngi taxaw ak Serigne Mame Gor Diaw fii nga xam ne mooy président organisateur fii ci Darou Rahmane Diaw. Serigne Mame Gor Diaw, waa communication ñoo ngi lay nuyu te di la ziara ci wàllum waañ wi. Tey mu mel ne fekk na ne ci waañ wi, naka ngeen ñëwee tey ci màggalu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma gi?
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waa communication Darou Rahmane, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di sunu wàccaay bu baax. Waaw, bis bi day ñoo ngi ko doon teewal bu baax, di ko amal fii ci Darou Rahmane, di sant bu baax organisateur yëpp. Yaakaar naa ne waajal nañ ko bu baax a baax, ndax boo fi gisee ne mbooloo mi ni ñu taxawee nii, yaakaar naa ne fi mu toll nii mën nañ ne li fi nekkoon ci liggéey, maanaam mbooloo mi ñoom ñoo ko ëpp doole. Kon yaakaar naa loolu ab positif ak waajtaay goo xamante ni maanaam waajal nañ ko bis bi. Tey bis bi nekk na bis boo xamante ni bis bu rëy ci ñun la. Tey bis boo xamante ne nii bis bu ñu fonk lool la. Tey it yaakaar naa ne bis bi, yaakaar naa ne ko waajalee ren ji, jàpp naa ne mosuñu ko waajale noonu, ndax jàpp naa ne kenn ku ne sa bakkan, sa ruu da nga kaa dindi teg fële, ndax yaakaar naa ne ban xëyee ba léegi li ñu def mën naa ko waat ne mënuñu ko, ndax xam naa ne naaj wi tàng na, waaye nag gaa yi yàqul leen dara, ndax booba ba léegi ñoo ngi daw di dem ak a ñëw. Tey it amul benn kenn koo xamante ne nii am na ci yokku-yokku wala am na ci dara. Képp koo xamante ni maanaam nit la fu mu war a nekk rek, nekk na fa di liggéey ca nam ko waree. Tey liggéey bi ñoo ngi ciy sant waa communication, ndax seen liggéey rafet na lool. Di sant waa organisateurs yi ñu jóge Touba, ñoom it wax dëgg Yàlla am seen liggéey bi rafet na lool, ndax bañ biig ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi, jàpp nañ ci bu baax a baax. Tey jàpp naa liggéey bi fi mu toll nii, fi mu toll nii am nañ ci kontaan bu baax, ndax amuñ tamit ak tiitaange, ndax yaakaar naa ne jekku nañ liggéey bi lépp. Te loolu it yaakaar naa ne ñoom li ko waral ñoom ci lañ bokk. Di sant ñi nga xam ne suñu mbokki Daaru Njaay la ak mbokki Nesoon ak Jumaada, ñoom ñëpp ñoom teew nañ ci bis bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk organisateur di ñëw jàpp ñu ci bis bi, li nga xamante ni ab liggéey la fi lépp, ñoom ñoo ngi koy liggéey ca ni mu waree. Ñun daal def leen nii, wax leen lii, loolu lañ fi nekk. Waaye nag wax dëgg li wàllu liggéey bi moom ñoom ñoo ko yor en charge. Ñun nag ñooy wax, ñooy wàllu kaddu gi, def leen lii, wax leen lii. Waaye nag moom wax dëgg Yàlla waxuñ ci def leen nangam ñu ne déedéet. Kon loolu ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di wax waa communication it liggéey bi rafet na, jaar na leen, am na solo bu baax a baax.
Suñ Maam Góor, ba léegi diggante daaw ak ren, waañu daaw ak waañu ren wi, noo ko jàngatee?
Waaw, waañu daaw yi, waañu ren yi moom yaakaar naa ne moo gën a pire waañu daawoo fuuf. Waaw, ndax li fi nekk nii ci am mbooloo nekku fi woon daaw, xaju fi woon a nekk. Loolu yaakaar naa ne ak yokkute la bu baax a baax, te yaakaar naa ne at mu jotit dana gën a yokk incha allahu taala.
Ndimbalal sëriñ bi la. Kon mi ngi noonu, président organisateur bi fii ci Darou Rahmane Diaw, muy Maam Góor Diaw. Tey la 3 fan ci weeru février 2024, di bisub Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Mu mel ne am xel dal na ci seen liggéey ñoom, ci ni mu ko waxee, ndax dem na ba tabarakallah macha Allah, fii daal am mbooloo daje nañ fi. Lim na daayira yi nga xam ne tamit agsi nañ fii ci waañ wi te ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Kon daal xam naa ne fi mu ne nii ci waañ wi lañ nekkoon ci président organisateur bi. Noonee la ñuy demee fépp ci biir Darou Rahmane Diaw, incha allahu rabbi, ci kër kilifa yi, ngir digtal leen lépp loo xam ne xew na ci suuru màggal gi rek, incha allahu rabbi da ngeen ci jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.